Fas wi ni nga ko génte gis itam maanaam waajal nan ko. Bu ñu waxee nag waajal nan ko, maanaam defar nan ko ba mu jekk ngir war, maanaam dëgët ga wala teg ga teg nañ ko ca ci melokaan moom si tim daal waajal nan ko. Ci melokaan woo tim lu baax la, dinay tegtale ci aji gént ji ci wàllu koom-koom wala wàllu alal jam si tim luy dugg ci loxoom la, wala ba tey sax muy tegtaloo wàllu ngoro guy sotti, wala ñoom si tim daal Yàlla mën na leen a boole ci wàllu ay xol yu dëppoo wala way ñu bëggante wala ñu soppante. Ci fukkeelu tomb bi ak ñaar, gént gis fas ci melokaan am si tim amul sooke. Ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji, waaye ba tey tim maanaam dafa yemook gént gis fas di wax ak yow ci melokaan woo tim du lu gën. Waaw, dina tegtale ay mbir yoo xam si tim daal nekkul luy gën ci aji gént ji. Gént ci fukkeel tomb ak juróom ba tey, gént di womat fas ci melokaan woom si tim danga koy war ci melokaan woo tim du lu baax, wala gént gis fas ci melokaan woom si tim dafa màmm ci melokaan woo tim du lu gën. Gént gis fas ci melokaan woom si tim dafa màmm ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji, wala du lu muy tegtale lu baax la ci fànn woowu. Waaye gént gis ko ci melokaan woom si tim dafa wuti ci dëkk ànd ak xel, bu doon ci melokaan woom si tim aji gént ji dafa tawat, mu wax ni mën nay tegtalo maanaam wàllu tawfeex ci côté wàllu wér-gu-yaram. Ci ñetteelu xaaj di tegtaloog fukkeelu tomb bi ak juróom-ñaar, ala kulli xaalin ba tey tim boroom xam-xam yi wax na ni gént fas daal lu baax la ci melokaan wu am si tim melokaan bu gën la wala melokaan bu yiw la, dina tegtalo wàllu ndam waaye tim wàllu mbégte. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñett, gént di ci yéeg itam lu baax la, aju faju la. Waaye amaana ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñeent, gént di ko rey ci melokaan wu am si tim da nga caa maanaam gént di rey fas wala gént di faat fas ci melokaan woo tim di lu gën, dina tegtaloo wàllu xaajaloo wala wàllu ay coow wala sax mbir am si tim dafay tegtaloo ci wàllu naqar. Ci ñaar fukkeel tomb bi ba tey tim ala kulli xaal gént gis ko ci melokaan woom si tim maanaam fasu ñuul la, dinay tegtaloo maanaam genn wàllu mbégte. Ci ñaar fukkeel tomb bi ak ñett, gént gis ko ci melokaan woom si tim dafa melokaanu melokaan weex, maanaam muy gént gis fasu weex ci melokaan woowu nay tegtaloo wàllu koom-koom bu am si tim buy bett aji gént ji la. Gént gis ko ci melokaan woo am si tim dafa gaañu. Ci ñaar fukkeel tomb bi ak juróom, gént gis ko ci melokaan woom si tim dafa gaañu wala dañ koo blessé ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji ci mbirum si tim dafay tegtaloo wàllu ay yëfi boppam wala ay moomeelu boppam. Ci ñaar fukkeelu tomb bi ak juróom-ñett, gént gis ko ci melokaan waam si tim dafay bañ, maanaam dafay bañ ci melokaan woo tim du lu gën. Waaw, gént gis ko ci melokaan waam si tim dafay bañ ci melokaan woo tim du lu gën, waaye dinay tegtal wàllu liggéey bu am si tim daal du lu gën. Ci ñaar fukkeel tomb bi ak juróom-ñaar, gént gis ko ci melokaan waam si tim dafay daw, lu baax la ala kulli xaal nay tegtaloo maanaam mbir yu gën ci aji gént ji, wala ba tey sax maanaam aajo ju faju ci ay mbiram. Ci ñaar fukkeel tomb bi ak juróom-ñeent, gént gis ay fas yoo am si tim maanaam da leen a taqale ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji, dinay tegtale maanaam wàllu ay xat-xat wala wàllu jafe-jafe wala maanaam.
Wala ñàkk a dëppoo, ñàkk a déggoo wala ñàkk a dëppoo ci kaw kàddu yam si tim mën nay dox ci digganteem ak ay xaritam wala ay jegeñaaleem. Ci fanweeri tomb bi ba tey, ala kulli xaalin, ba tey ñuy waxtaan ak yéen ci maanaam wàllu gént fas. Gént fas itam lu baax la, maanaam gént gis fas ci melokaan wam si tim fasu rafet la wala fasu suur la, dinay tegtal aji gént ji ci nit ko am si tim Yàlla mën na koo teg ci béréb bam si tim daal mooy doon kilifa ga wala mooy doon jëwriñ ja. Waaw, ci wàllu bérébu liggéeykaay, moo xam entreprise wala mbooloo mu jiite. Ci melokaan wam si tim maanaam ay wàllu voyage wala wàllu tukkeetim dafa cay daal di taxaw ci wàllu entreprise wala ci wàllu bérébu liggéeyukaay ba. Ci fanweeri tomb bi ak benn, ala kulli xaalin, gént gis fas ci melokaan wam si tim danga koy jënd wala danga koy jaay. Ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji ci ay mbiri boppam wala ay affaire boppam yoo am te si tim daal maanaam ay mbir mën na ca am. Waaye ngeen di ko jënd tim ci fànn woo tim ne tegte la wàllu koom-koom wala wàllu alal juy dajaloo. Ala kulli xaalin, gént ci melokaan wam si tim ci fanweeri tomb bi ak ñeent, gént gis ko ci melokaan wam si tim dafa dee, maanaam gént gis fasu dee wala fasu faatu ci melokaan woo tim du lu gën. Niki gént gis ko ci melokaan wam si tim fasu weex la, dina tegtal wàllu xew-xew bu neex wala nouvelle booy dégg. Waaye tim daal ala kulli xaalin gént fas boroom xam-xam yi wax nañ ni dinay tegtaloo wala boroom xam-xam yi wax nañ ni gént fas tim daal dinay jëmmal wala muy taxawaay li am si tim maanaam moo di jigéen, wala muy jëmmal li am si tim maanaam moom lañ wax jigéen. Niki noonu ci aji gént ji am si tim maanaam gént ci aji gént ji am si tim maanaam góor la, gént gis fas ci melokaan woo tim dinay tegtal ci moom wala muy jëmmal maanaam jigéen ju baax. Wala ba tey tim daal muy jënd yeneen mbir yu am si tim du lu mën a wax ci wàllu rajo.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim.
Waaw, niki noonu ci aji gént ji am si tim maanaam góor la, gént gis fas ci melokaan woo tim dinay tegtal ci moom ci nit ko am si tim daal
Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
amee na bëgg-bëgg wala amee na yittewooy gis maanaam jigéen ju baax wala bëgg jigéen ju baax ju am si tim daal ju parfait la, ju am si tim ju mucc ayib la. Ala kulli xaalin ba tey tim gént gis fas ci melokaan wam si tim dafa bëri lool. Ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji. Niki noonu gént di ci yéeg itam am na lu muy tegtale.
Seen émission Firi Guent ak
Gént gis fas wam si tim dafa rëcc wala dafay daw wala dafa màmm ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji ci ay mbiri boppam. Gént gis fas wi tabi tim nga fas wi wadd tim du lu gën ci biir gént.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Gént rey fas itim ci melokaan woo tim du lu gën ci melokaan woo si tim maanaam danga ko faate wàllu ngànnaay moo xam paak wala jaase ci melokaan woo tim du lu gën. Gént gis ko ci melokaan woom si tim maanaam waajal nañ ko ba mu jekk itam dinay tegtaloo ci aji gént ji ci maanaam nit ko am te si tim dina ko gis wala visite bu am si tim dina ko am muy tegtaloo ci wàllu nit ko am solo. Ndeki noonu gént gis fasu suuru lu baax la ci biir gént. Gént gis fasu yooyu du lu gën ci biir gént.
Seen émission
Gént yéeg ci fas itam ala kulli xaalin lu baax la. Kon daal mbokk mi foofu rek lañuy yemale wàllu tontu laajam boobu mu jëm ci wàllu gént fas. Ci bépp mbir moom si tim bëgg nga ca ay leeral yu gën a la rek ci kàttanu Yàlla mbaaxam, incha allah rabbi bés buñ ci déggante des na jafal ay leeral yu gën a am solo.
Niki noonu tim gént gis ko ci melokaan wam si tim ci kaw bato nga ko seen wala ci biir bato ci melokaan woo tim lu baax la. Dinay tegtale wàllu nit kom si tim ku la féete wàllu kilifteef la, ku am si tim ku kawe la wala ku kawe daraja la. Wala ba tey sax ci melokaan woowu muy tegtaloo wàllu xarit wala am na jàmm bu am si tim bu dëggu la wala bu dëggal boppam la.